Papaam kii la amal ak moom ak yaayam, moom mii muy Amdy Beye, mu ñu rey ko ci rey bii nii bu ñaaw bii. Lii dafa ñaaw ci réew quoi, ci dëkk bu ñuy wax ay musulman, ay jullit, dafa ñaaw quoi boo ko dee xool sax. Waaw, man maa ngi tudd Ousmane Ndiaye quoi, maa ngi tudd Ousmane Ndiaye. Maa ngi tudd Ousmane Ndiaye quoi, maa ngi dëkk fii Touba Guy Ziar quoi, ci ginnaaw garage bu bees bi.
Ousmane Ndiaye, mu mel ni fan yii dafa am cas bu am seen côté, mu mel ni am na ku ci ñàkk bakkanam, am na yu si jiboon, lan nga mën a leeral si mbir moomu noonu?
Waaw, ki ñàkk bakkanam sax sama doom la ba sama grand frère moo ko jur, mu ngi tudd Amdy Beye, 24 ans la am. Vendredi passé la génn ci kër gi di liggéeyi quoi. Léegi bi mu génnee di dem di liggéey, même pas 500 mètres, foofu lañ ko rayee quoi, foofu lañ ko rayee.
Lan moo waral faatu bi? Dafa am.
Waaw, d'après les informations yi ñu am, nee nañ benn dañ ko accusé, benn xale bu jigéen moo jóge ci kaw tali bi yuuxu, dañoo këf téléphone am. Léegi nag le temps booy bi di romb, waa koñ ba ak ñoom ñëpp génn, mooy waa daara ji ne woon fa ñaari koñ bi, ñu génn dal ci kawam, dóor ko ba mu dee. Noonu la demee.
Moom daa am yitte yu mu doon dox?
Waaw, da doon liggéey, moom mécanicien la, da doon liggéey, tenue sax la sol, instant yi ngay faat tenue la sol. Buñ ko xoolee ci danañ xam ni tenue la sol, parce que yéreem la sol, yére bi muy liggéeyee la sol, kooku kay day liggéey. Après ñu faat ko faat bu ñaaw boobu, te même pas soriwul, même pas 500 mètres kër gi mu dëkk ak kooku. Rey bu ñaaw, comme kuy rey mala quoi, dafa ñaaw trop.
Naka ngeen di information bi ak bi ngeen ci yéegee, naka ngeen?
Non, tiis bu metti, parce que tamit ñu dañ ko yéex a yëg, dañ ko yéex a yëg. Ci koñ bi lañ dëkk, mais dañ ko yéex a yëg, parce que ñu ngi ko yëg presque samedi, ah, 17 heures lañ ko yëg. Après rumeur bi daw, mais xamuñu woon ni Amdy la. Après nag finalement lañ xam, lañ dem hôpital, dem police, dem hôpital, ñu woon ñu corps bi, ñu xam ni Amdy la quoi. Lii lañ ci am, ñu ñëw rek ñu rey nañ ko quoi. Biñ demee police identifié ko, ñu waa police ji kii, waaw, hôpital jox ñu kii, ñu dem police xam ni moom la, moom la quoi, waaw.
Maanaam ban bis la mbir mi xewoon ak mën nga see dellusiwaat?
Waaw, le vendredi passé. Yoo xam naa le vendredi, c'était le 8 quoi, la génn fi à 10 heures. Xam nga bokkuñu kër, mais information yi de 10 heures la génn ci kër gi di dem di day liggéey. Bi mu doxee presque soriwul, mi ngi fii ci wetu ci kër Cheikh Béthio bi fii rek, soriwul. Foofu lañ ko faatee quoi, soriwul. Dañ ko jiiñ téléphone lañ wax, benn xale bu jigéen moo yu, d'après information yi ma ci am, la jógee di ñëw, ñu jiiñ ko téléphone, booy génn door ko ba mu dee. Nii la demee.
Maanaam dañ koo jiiñ def, après bi kii dañ koo jiiñ rek génn dal si kawam, wala moom dafa riposte?
Waaw. Non, riposte non, xam déggu ma ni dafa riposte, parce que mbooloo lañ dégg ne ay nit a ko dóor, parce que waa koñ ba ñoo génn ak ñooñu dóor ko. Peut-être xaw ma mën na am nag dafa doon riposte yooyu, mais yaakaar naa daal man du man jàpp na ni gëm, parce que dawut. Ku sàcc da ngay daw, wala ñun ñangoo yow téléphone bi ñu sàcc ñu nangu ko ci yow, mais dawut, parce que mënoon na daw ndax ci koñ bi la dëkk. Su dawoon peut-être dina mën a sauver ak yooyu, wala nit ñi déggu, mais yaakaar naa dawut, ndax ku dawoon duñ ko mën a rey noonu quoi, rey bu ñaaw boobu, waaw.
Après bi mbir mi amee, ngeen yëg mbir mi, dem police, fekk fa corps ba hôpital. Après nag ngeen def, ngeen autopsie?
Waaw.
Ngeen plainte ak mbiri fan la toll?
Waaw, dem nañ ci commissaire, wax dëgg Yàlla mu def ci li mu war a def lépp. Ah, après ñu woon dina yabal ay éléments, ñu def enquête bi. Commissaire dina confirmer nañu enquête mi ngi ci, am ci enquête bi. En même temps dem nañ tribunal, gis le procureur, def nañ plainte contre X ba déposé woon nañ ko ci bureau procureur. Yaakaar naa daal affaire yi moom dañ ko bàyyi ci loxo yoon daal. Am nañ daal yaakaar ni yoon dana ci def liggéeyam, parce que mooy li gën daal, yoon def ci liggéeyam mu leer, parce que rey nit mel na kuy rey xar moom, vraiment loolu dafa war a jeex Touba. Vraiment, même bu fekkoon loolu dafa am sax, kenn waru ko rey, nit waru war, kenn da ko warut a dóor ba koy rey. Loolu dafa ñaaw, rey dafa ñaaw trop trop, te loolu day indi yeneen quoi, parce que koñ bi dafa soreewul, dafa soreewul fi ñu ko rey ak fi mu dëkk dafay sorewul, te fële juddoo yaroo fi. Xale bi du sigi xool nit. Boo waroon tey def micro trottoir ci koñ bi, nga leen kan mooy Amdy Beye, bu ñu la waxee genre nit ki ñu rey, da nga naan non, non, innocent la ñu rey, innocent la ñu rey quoi. Dafa am loolu, dafa ñaaw, dafa ñaaw, c'est vilain, dafa rafetul ci dëkk bu toll nii ñuy rey nit ñi comme ay xar quoi. Booy boo xam 24 ans la am, yaayam bi mu génn àdduna matagul un an et demi, mais ñu rey ko nii ci rey bu ñàkk solo, bu ñàkk fayda nii. Nit ñi xam nga loolu dafa ñaaw quoi ci dëkk bi ñu naan Touba quoi. Moo tax il faut daal li may ñaan daal mooy la police def liggéeyam, ñu xool enquête bi avant. Procureur def nañ fa ci plainte. Li may ñaan daal mooy na enquête bi nag nañ situer les responsables, ñi ko rey ñu jàpp leen. Loolu daal ñun la ñuy ñaan quoi.
Ok, ndax daanaka ñu daan ñu ànd ak ñoo xam ne ay def
Non, booy bi dégg bon, yéen bu ngeen defoon micro trottoir ci koñ bi, ngeen xam lan kan mooy booy bi, Amdy Beye mooy kan. Du question li ma bokk ak moom de, non, non, du loolu. Mais boo duggoon ci koñ bi tey nga def micro trottoir, ñi ko fi xam sax bariwul. Booy bi du génn, du sigi, du xool nit. Ñoom seen kër bu ñu wàccee, bu ñu liggéeyee, seen kër la ñuy toog. Ñi leen xam ci koñ bi bariwul. Maa bëggoon nga def ci koñ bi nga laajte kan mooy Amdy Beye.
Duñ leen kii la, ñi ko xam bariwul.
Koñ bi ndax ok, allez.
Est-ce que yéen dafa am ñoo xamante ni jàpp ngeen ne ñoom ñoo ko faat?
Waaw, bien sûr, parce que lii dafa fañ ko rayee, mais bi dee may sis la, parce que dañ ko rayee, rayewuñ ko ci biir kër, ci mbedd lañ ko rayee boo xam ne waa koñ baa fa dëkk. Am sis bi ko ki ko jiiñ ñu yaa sàcc ci kër la dëkk, dëkku ci mbedd bi. Nit ñi ko doon dóor duñ dëkkuñu ci mbedd bi, ay nit lañ te ci koñ ba lañ dëkk. Bien sûr, mais loolu police moo ko mën a xam, mooy liggéeyam. Ñun du suñu liggéey. Ñun liñ mën mooy def porter plainte, dénoncer, ñaan yoon def liggéeyam. Ñun loolu rek lañ ci am, parce que civil du faj moo du fajal morom, parce que mën nañ ko, mais civil du fajal moroomam.
Ndax koñ bi
Suñ la tooñee da ngay dem devant le procureur wala le commissaire, moom mooy def liggéey boobu. Ñun loolu lañ xam, ci loi la ñuy dox. Kon dañoo bëgg daal ngir Yàlla na yoon def liggéeyam, ñi ko def ñu jàpp leen. Ñun loolu rek la ñuy ñaanal.
Parce que dañoo yëg ci information ne dañ ko ray ba pare abandonné ko dem. Après yéen information bi ngeen ko yëgee, dem ngeen sur le lieu xool naka la kii dem, wala yéen corps hôpital ngeen ko fekkee?
Bi
Et puis ñaata suur ngeen toog wala ñaata waxtu yoo xam ne fekk ngeen bi après ngeen doog a def ay recherche pour xam am di lan moo ko kii?
waaw, ñun xam nga ñun très bien. Waaw, tu as fait, waaw, c'est une bonne question bu rafet ak xam nga tax ñun vendredi la génn, ñun dañ ko yéex a yëg, dañoo yéex a yëg parce que man ci seen kër papaam ak sama kër parce que ñaari kër moo dox seen diggante, ñu yéex ko yëg ba ñu jàppoon ni parce que dafa jour boobu dañoo jàppoon ni sax moom xëyul liggéey, loolu lañ jàppoon quoi, mais da nga def dafa xëy liggéey. Après ma la booy dafa def liggéey, dafa dem liggéey. Léegi nag ñun ñi ngi ko yëg, man maa ngi ko yëg, man maa ngi ko waa kër gi sax peut-être ñoom teel yëg nañ ko après di xool ba xam di fu mu nekk ak yooyu, mais man maa ngi ko yëg le samedi. Ci la bi ko boo yëgee lañ ne ah ñun kat Baye Ousmane dégg nañ ñu ni am na benn booy buñ dóor fii ba mu dee te am diñ gisuñu ko tey toute la journée. Ci lañ ko dem doon xooli nag, booy dem bi ñu demee hôpital Fawzeyni ci la laajte ñu ubbi leen morgue bi, booy identifié ko xam ni kii la. Après ci lañ dem police, ma fekk leen fa ñu jox ba benn kayit. Nii lañ ko yëgee nii nii.
Est-ce que bi ngeen defee plainte léegi procureur woowaat na leen ne am na ñu suspendé ñii nga bañ teg ci kenn loxo, wala amatul benn arrestation boo xam ne
Non, ba léegi, parce que ñun samedi yaakaar naa ñun lundi lañ def plainte devant le procureur. Lundi lañ def plainte devant le procureur. Tey jii lañ demaatoon ci secrétariat bi mu jox ñu kii bi ñu war koo yóbbu ci commissaire bi. Waaw, mais nag bi kii moom bi mu commencé, commissaire bi moom nee na moom enquête moom bi commencé na ko bu yàgg moom, mais déggaguma kuñ ci jàpp moom, déggaguma kuñ ci jàpp boobaag léegi moom vraiment déggaguñ ci jàpp, déggaguma ko quoi.
Après affaire bi, autopsie bi mu génnee lan la révélé? Et puis ba tey enquête bi mu ngi wéy, mais fii famille bi naka lañ dundee mbir mi psychologiquement?
Moo metti na, metti na, metti na, metti na trop. Autopsie bi moom génnagul parce que man mii di wax ak yow dem naa démb Dakar, demaat naa fa tey. Suba lañ ma jox rendez-vous pour ma dem Dakar pour jëli corps, parce que dama dem jour boobu far mu congelé, mënuñu ko autopsie. Tey tamit dem naa, biñ demee fekk dañu xaw a naaje quoi, professeur bi ko waroon kii tamit am yeneen yitte mu dem doxi ko. Tey fa laa jóge nii, maa ngi doog a jóge Dakar nii, suba laa fa bëgg a delluwaat incha allah. Suba moom yaakaar naa suñ demee dana ñu jox corps. Bu ñu joxee corps nag danañ ko indi procureur. Après moom mooy li ci des ci loxoom yoon lay nekk, danañ xam ba xam lan moo ko faat ak nan lañ ko faate. Loolu moom kayit yi ñoo koy révélé incha allah.
Wax bi da ngeen jàpp ne dafa am insécurité bu fi am wala dafa am ay bandi yu fi doxantoo ba war a mën a def seen loolu noonu, wala lan moo waral?
Bon, lii moom yëfu samba booy la, yëfu ñaawteef la, lii jullit sax du ko def. Xoolal même, xoolal loi dafa am ci réew mi, bu ñu la tooñee demal ci yoon, mais bul fajal sa bopp. Bu fekkee tooñ am na d'abord ba pare dañ souligner, bu fekkee tooñ am na demal nga faj, demal nga ci yoon. Mais jàpp nit tiim ko di ko dóor ba mu dee dafa ñaaw, c'est vilain, loolu baaxul quoi. Et puis day am lu muy indi, loolu baaxul quoi, loolu baaxul cim réew. Bu ñu la tooñee demal ci yoon, soo demee ci yoon, yoon ate la. Mais jàpp nit di ko dóor ba mu dee dafa rafetul, dafa ñaaw, te loolu dafay commencer bari fii ci dëkk bi, te loolu rafetul. Insécurité moom am na, insécurité moom am na, am na, am na fii moom, wax dëgg Yàlla insécurité am na, bon am na. Mais nag li gën a garaaw mooy daal nit ñi nañ delloo seen xel te def yëfi nit. Nit nit la war a doon quoi. Buñ la tooñee demal ci yoon bu fekkee tooñ am na, mais jàpp nit jàmburu Yàlla, boo jëloon sa micro trottoir tey laaj booy mooy kan, non dañ naan non, da nga naan kii war mérité wul sort bii moom quoi. Bilaay dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw. Man affaire loolu tax famille bépp la naqari. Ñun daal li ñuy ñaan njaboot gépp, li ñuy ñaan mooy ñun ñàkk nañ suñu doom ba pare mënuñu ko jëliwaat, mais nag lii dalal suñu xel mu xaw a tane mooy na yoon def liggéeyam, ñi ko def ñu jàpp leen. Loolu daal la ñuy ñaan quoi. Ñun loolu foofu la ñuy insisté, point bi ñu insisté mooy yoon na def liggéeyam. Loolu daal mooy lii le plus important, mooy na yoon def liggéeyam. Li ci des moom ay détails, mais na yoon def liggéeyam. Ñun daal loolu moo ñu gën a ñor fentoon. Li ciy dëgg nañ ko wax, loolu daal lañ soxla, ñi def nañ leen jàpp, ñun loolu lañ soxla quoi. Mais leneen na yoon def liggéeyam daal. Ñun daal bu ko defee rek li ci des moom ñu bàyyi ko ci loxo suñu borom, parce que Yàlla ñu ko joxoon moo ko jëlaat. Ah, ñun loolu lañ ñu, mais nag na yoon def liggéeyam parce que dëgg dafa am yoon.
Sànq wax nga 25 ans la moom marié doon wala célibataire, wax nga yaayam dafa génn àdduna bu yàgg, papa mu ngi dund wala?
Non, amul, amul ja. Waaw, papa mi ngi dund, papa mi ngi l'extérieur, Italie la nekk papaam ndeysaan. Moom rek la amoon ci doom ak yaayam, moom rek la amoon ci doom ak yaayam. Yaayam bi mu génnee àdduna matagul un an et demi, Ñu rayal ko doomam ji, xam ne moom rek la am ak moom, yaayam kii rek la amoon ci moom. Sa xol day jeex quoi, doo après doo xam sax, c'est-à-dire peut-être yow mi may laaj yaa xamul, mais boo xamoon exact li mu doon ci famille bi, booy bi vraiment da nga xalaat ni affaire bi ñaaw na fu ñaaw yam, fu mu tàmbalee doo mën a comprendre daal ni mu diise ci ñun, ni mu méttee ci ñun. Boobaak léegi kenn liggéeyul, famille bi yëpp fu waay nekk ñëw nga ngir lool, ngir affaire bi dafa ñaaw quoi. Fu waay nekk ñëw nga, famille bi yëpp a daje, ndax affaire dafa ñaaw, dafa metti, dafa metti ci xol quoi. Vraiment dafa ñoo metti trop ba mënuñu leen ko wax sax quoi. Bu noonu lu ñuy gis nga xam ni affaire bi fi mu toll famille bi kenn xamu ko, billaahi.
Tey loolu papaam jot na ci.
Massaer Gaye laa tudd. Man mag laa ci papay ki gaañu. Maa ngi nekk Ndakaaru. Mbir mi maa ngi ko yëg samedi. Donc bi ma ko yëgee samedi, mu ñëw ci fajar gi quoi, ci dimanche bi ci fajar gi. Bi ma ñëwee, sama jeune frère bi doon wax ak yéen, fekk moom jotoon na ci commencé dox, demoon na jànnatu. Donc là ma contacté sama confrère yi, ñu jox ma numéro commissaire bi. Donc je l'ai appelé, donc mu nekk waaju dal. Donc mu jox ñu rendez-vous le dimanche, comme ñu ñëw police ba, donc ñu mën a eggali li nga xam ne nii donc mooy laaj yi ñu war a laaj. Instant boobu le commissaire ne savait même pas le nom donc di décédé. Amdy, ma wax ko Amdy la tudd, expliqué ko, donc mu remplir kayit yëpp. Donc ñu ñëwaat. Bi ñu ñëwaatee, ñu dem ci procureur bi, je crois que c'était le lundi. Bi ñu demee aussi expliqué ko Amdy mooy kan, parce que moom ku yaru la woon, ku maanu, koo xam ne dafa spécial laa mën a wax, parce que ñun ñi nga xam ne ñooy ay baayam sax dañ ko rusoon moom, parce que il était tellement solide, si solitude rek la daan nekk, bëggul woon sax lu li muy nekk ci xale yi sax du bari, dafa tàmmoon di beru, nekk nit ku dal, ku yaru, ku maanu. Li ma sama jeune frère bi di wax sànq lay yeggali, c'était l'unique fils de sa mère. Yaayam bi mu gaañoo yàggul. Donc li muy wax nii bay jooy, man comprendre naa ko, parce que il était le représentant de toute une génération. Yaayam moom rek la amoon. Donc ñu faat ko ci faat boo xam ne ku xam Amdy, ku xam Amdy xam ni mu meloon rek, bàyyeekoo nga fa nga nekkoon nga ñëw, te da ngay weddi catégoriquement liñ ko wax, parce que man gëm naa ni soo tegoon sa portable ci mbedd mi du moom moo ki koy jël. Donc erreur am na, rey nañ ko. Léegi li ñu bëgg mooy ñun def nañ li ñu war a def yépp. Quartier yi sorante wuñu. Bi ma ñëwee fii, xale yi dañu meroon, nekk ci état bu extraordinaire. Il a fallu ñu calmer leen, ne leen def nañ li ñu war a def yépp, nañu xaar yoon mu def li ko war, li ko war moom. Donc xale yi doog a calmer. Léegi situation bi ni mu demee mooy autopsie bi ci la ñu nekk. Suba incha Allah sama jeune frère bi day delluwaat à Dakar pour ñu mën a jot corps bi. Suñ ko jotee, am nañ ay kilifa, ñu ngi leen di déglu luñ ñu wax, donc ñu def ko. Bu fekkee dañ koy denc, ñu wax ñu ban jour lañ koy denc, donc ñu dem denc ko. Ñun ku ñu xam-xam ne ay Baay Faal lañu.
Autopsie bi ban hôpital lañ koy defee?
Non, moom mooy CTO rek moom lañuy defee autopsie. Li ma bëgg a wax foofu mooy ñun ku ñu xam-xam ne ay Baay Faal lañu. Ci Seera Faal namputal nañ ci. Damay wax rek pour indiwaat Amdy mi mooy kan, parce que j'ai entendu des versions yoo xamante ne il faut ñu dindi ko ba mu set wécc, parce que tell rek ñu ne damm na di ko accusé de vol. Nit ki doo ko rey ba pare di ko tuumaal. Ñun suñuy maam Seera Fall lañ toppoon, suñuy baay sëñ Cheikh, sëñ Modou Moustapha Fall lañ toppoon. Moom mi baayam sëñ Cheikh Ndigal mooy sëriñam. Ñu namputal ko ci Baay Fall ba vestimentairement boo ko mosaan xool Da ngay xam ne kii Seera Fall rek la gëm. Donc ba pare ñu yar ko ci taalibe. Donc pour ñuy wax naan ay dafa génnoon que portable lu jàmbur, loolu du dëgg. Pour ñu dindi ko ba mu set wicc, ñu xam ne loolu nekkul, te mu xam ne ay ñu xam ne ay jaayil juruñu ko, parce que dinañ ko topp ba li nga xamante ni yëpp yoon wax na ko, war na ko def, mu def ko. Donc pour que moom mu reposer en paix, ñun loolu suñu wareef la, parce que mënuñu ko bàyyi noonu. Mi ngi mel ne yaayam mi ngi jàkkaarloog moom nii, mi ngi mel ne moom mi ngi jàkkaarloog moom nii. Il faut que lii mu jeex, mu li ci li ñi ko rey ñëpp ñu identifier leen. Donc ñun ci boppam, ñun ñuy bàyyam ñu fi des, ñu mën a nekk en paix. Loolu fi mu ne mooy suñu yitte.
Tey léegi yow papa nga ci moom. Ginnaaw loolu noonu sànq dama ko laaj kii mu si la demee ba mënut a eggali. Papaam yëg na ko, am na instruction yoo xam ne jox na leen ko, yéen a ngi ci def lan la?
Waaw, papaam moom li mu bëgg mooy na lépp leer. Papaam moom mooy suñu mag, mais moo ñu ëpp taalibe fop, moo ñu gën a yaru fop, moo ñu gën a dal fop. Ba mu ko yëgee aussi gëm na Yàlla, xam na ne Yàlla moo dogal li, mais wax na ni na yoon nañ ko topp, teg ko ci yoon nag, teg te ngeen yar am tegginte dal, def li ngeen war a def yépp, toog xaar yoon, parce que moom mi ko jur moo la ko gën a xam. Waaw, moom mi ko jur xamoon na ne ku yaru la, ku maandu la, ku sàmm la, ku ñu yar ci taalibe la. Mais nag nii ñu ko reyee ci anam bii, li tax sama jeune frère bi jooy nii, parce que dafa am image yu ñëw ci boppam.
Après kilifa yi, ndax am nañu réaction? Kilifa yi dëkk bi ñëw nañ fi masawu leen wala?
Si, xam nga fii moom li ma lay wax sànq rek, ñun ko ñu xam-xam ne ay ci taalibe lañ juddu, ci lañ yaru. Metti na leen, tiis na leen, te it xaw nañoo am loo xam ne duñ ko sax mën a expliquer, comme ni sama jeune frère bi di wax nii, parce que ku xam xale bi, ku ko xam rek yow di nga am lu ñox-ñoxi sa xol quoi, ku ko xam quoi.
Ok, mu mel ni koñ bi dafa mel ni dëkk Touba léegi insécurité bëri na fii, ndax dañ fi faral di fi ñemeeku yu mel ni dañu bu koñ bi révolté wu, mel ni sax révolté wu, ndax lu mel ni dañ fi sàcc yeeg yu mel ni fi séntu lu bëri kon.
Je profite de cette occasion pour lancer un message à toutes les autorités religieuses ak autorités étatiques yi fi nekk, y compris la police, ñu jéem a xoolaat dëkk bi bu baax, parce que dëkk bi y a des choses qui se passent ici, doy na waar. Y a de l'insécurité, c'est sûr, lu leer la, lu ñëpp gis la, am na insécurité. Loolu nag tout un chacun, y compris les talibés, même les talibés, ñun ci boppam dañoo war a dimbaliwaat Serigne Mountakha ci loolu, xool suñuy doxin ak suñuy waxat, parce que fii ci Touba fii dañ fay yaakaar jàmm, la paix. Moo tax bi sëriñ bi wootee ñëpp ñëw fii, adduna bi yëpp fii la ñu yaakaaree jàmm. Si en ce moment là yu yii nii di fi xew, non, dinañ jaaxle. Maa ngi waxaat encore que ne war nañu yokkat poste de police yi ci yenn quartier périphérique yu xaw a dangereux yi, parce que Touba dafa bëri ay lieux yoo xam ne c'est non habité. Donc mu doon yoo xamante ne maa ngi ñaaxaat encore waa police, seen liggéey sax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy rafetlu, mais ñun nañ leen mayaat doole. Loolu nag maa ngi ci lancer message di ci woo le président Macky Sall que ñu yokkat encore fii ay poste de police, parce que y a des quartiers yoo xamante ne insécurité bi ku fi dëkk Touba xam na ne loolu bari na fi daal.
Mel ne am na brigade bu nekk ba tey report ñoom, ndax yéen a ngi vraiment dégg-dégg seen présence ci quartier bi ak ñoom.
Non, xam nga man je suis de Dakar, man Dakar laa basé wu, mais bi ma ñëwee def naa investigation, xool naa, dox naa, dugg naa même fi ñuy wax ne fa lañ ko faate ne, mais il faut sax, parce que du ma avancer, parce que dañu nekk ci, dafa nekk ci enquête, du ma avancer ci loolu. Mais li may ñaan daal mooy ñu gën a sécuriser waat dëkk bi, waaw.
Loolu message booy lancé waale en droit askan bi, parce que li bëccëg la xewoon.
Waaw.
Waaw, boobu it xam nga police day def patrouille, mais li ci ëpp guddi day génn. Sa message bu mujj lan lay doon?
Bien dit, c'est une question pertinente. Gis nga lenn li.
Police da nga koy woo téléphone mu ñëw, sapeur da nga koy woo téléphone mu ñëw, du yëg. Gis nga ñun les riverains ñi dëkk ni alentour, non, il faut que nous s'entraidons entre nous. Nañu dimbalante, nañu jàppalante, nañu bu fekkee ne dara xew na ñu jub ci ba muy teel. Parce que li ma leer mooy képp koo xamante ne seetaanoon nga affaire bi bi muy xew, tey jii rëccu nga ko, parce que y a mort, y a perte d'homme, y a perte de vie. Am na koo xam ne dafa faatu, te yow bi muy faatu yaa nga fa pourtant, mais yaa ngi xool ñuy dóor, mais après xam lu ñuy def, dañuy écarté wu, du ñu am courage sax ñëw ne gis naa wala dégg naa. Loolu nag du solidarité, du ak njulit. Boo gisee sama jeune frère bi di jooy nii, man je comprends, je comprends. Pourtant bi ñu koy door, c'était vers les 10 heures, y avait l'ambiance. Xam nga ñun fii Touba dañuy teel a yeewu. Man yooyu yëpp imaginer naa ko.
Femme bi ko taxal kii bi, ndax bi mbir mi mujjee ba mujj defee am, ndax moom ñoo ne noonu ak famille ñoom naka la réaction wala ñoom?
Non, xam nga man nee naa la affaire bi mi ngi ci enquête. Man du ma pousser ci lenn li, mais je vais laisser la police faire le travail, incha Allah.
Ok, merci.
De rien, jaajëf.
Suñu tur bi kan naka la?
Faat Seck.
Kii di Amdy Beye, lan nga doon si moom?
Ndi yaayam laa, wujj yaayam.
Seen doom ñu toog fan yi dégg ne dafa génnoon doxi ay yitteem, ñu ne dafa xëy woon, ñoo xëy ne leen seen doom génn na àddina. Loolu bu ngeen ko yëgee nag ngeen mbir mi def?
Naa am naqar rek, ndax dañoo xam doom ji nu jur amuti caaxaan, amul benn tappale, amut ci kenn soxla. Waaw, amul ci lu dul mu xëy génn ma génn. Man damaa xëy génn ma nit ñu ñëw ba bëccëg jot, ñu laaj ñu ne am di ñëw. Man leen am di kañ la daan dem ba na gën, ndax am di moom amutu xarit, amutu ànd, doodu dem fenn, fii rek lay toog. Kon am di kañ la daan dem ba na gën? Toogaat ba ci kanam de, yaakaar ne ba ci kanam mu ñëw, ndeke boobu lii am na. Ñu toog fu ne ñu woote fa, fu ne ñu làmb, nekk ci sunu jaaxle nag, fanaanoo ko bët set. Waaw, fanaanoo ko bët set, fu ne ñu wër fa, fu ne ñu woote fa, dégguñu ci dara. Waaw, léegi ba bët setee lan dogo dégg ni ab xeex daa am na fii, kun jiiñ sàcc. Man leen am di moom kenn jiiñu ko sàcc, ndax am di du sàcc. Waaw, gone yi, sama gone yi, muy sama doom ji ak ki ci des ànd ni yaay nan seeti ba xam, ndax comme ci suba ba nag mi ngi dem te am di daawut génn, te mi ngi toog ba heure bi ñëwut, nan dem seeti. Nii de laa ci am.
Tey seen doom nag ngeen dëkkee na moom, ba bu ngeen déggee ne dañ koo jéem lu mel loolu, à part gannaaw faatu gi yooyu jéem gi rek, bu ngeen ko déggee naka la leen def?
Waaw, mooy jiiñ googu moo ñu jaaxal ñun, ndax ñun dunoo dëkk ak moom te suñ dara musta manqué, xamuñu jël, xamuñu denc. Waaw, li nu yor lépp nii lañ koy teg. Am di soxla wu dërëmu nit. Waaw, loo teg boo ñëwee fa nga koy fekkaat. Moo tax loolu ñun bu ñu déggee lii mënuñu koo ni mooma, ndax ñun duñ koo xamut ak moom, ndax kër gi mu dëkk te kuy jël yaakaar naa ci kër gi nga dëkk ci nga war a commencé, te kër gi mu dëkk mosu fee jël dara mu jàmm.
Tey seen doom ngeen nekk ak moom ay at, yow nga doon tànt ci moom. Tey ñu xëy na leen faatu na, mu doon lu tiis. Tey ji ba léegi yéen ci autopsie, mënagu leen a jot seen corps pour mën ko jébal borom def ak ñaan. Loolu tey nag ngeen ko dundee ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk ak waa gox bi?
Mu naqari nu lool. Ku ko dégg, ku dégg rek mbir mi ni mu demee, jooy nga ko. Te ñun ñi tam mu naqari nu lool, ndax lii nu ko jiiñ defu ko. Léegi nag ñu ñaan yoon na ci def li ci war. Ñun nag lépp ñu ngi ko bàyyi yoon rek, toog di ko xaar. Waaw, moom daal yoon na ci def li ci war, sunu xol sedd, ndax lii nu jiiñ sunu doom la def ko, ndax kenn mës ko koo xam ne.
Ok, yow en tant que yaayam, da nga koo xamee woon muy ànd ak ay gone yoo xam ne nekkuñ ci war a nekk wala?
Déedéet, ànd noonu àndut ak kenn, liggéey wàcc ñëw ci kër gi sangu, toog na ca télé bay seetaan ba tëddam jot mu tëdd.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga def sa kàddu yi mujj nga tàggatoo.
Waaw, man daal li may ñaan mooy daal yoon na ci taxaw, leeralal nu lépp ba mu leer. Waaw, moom rek la ñuy ñaan te moom rek laa bëgg.
Jërëjëf.